Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha.
Asalaamaaleykum ami internet yu Jàmm ji info, nuyu leen, ziar leen bu baax a baax, di leen wax ba tey ñoo ngi fii nag Ndiassane di fi amalaat li nga xam ne moo di gàmmuwaat bi. Ba tax na nag ñu am sunu benn ku ñu taxawal fas yéene ko laaj li nga xam te moom moo jublu ci bis bi ak li ko fi tax a teew. Sëñ bi, nuyu nañ la bu baax a baax.
Soxna si, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Naka la tur bi?
Massamba Mbaye, Mirina Gueye.
Naka fa nga, fan nga jóge?
Maa ngi dëkk Mirina Gueye gii ci boori Ndiassane rek, ñoo Ndiassane, commune Chérif Lo.
Ana lu nekkoon sa teewaay fii tey?
Waaw, li doonoon sunu teewaay tey ci bis bi lu bari la, ndax Ndiassane fi leen dëkk, ñoo bokk commune, muy commune Chérif Lo. Yàlla dogal Ndiassane it ak Mirina daanaka benn dëkk rek moo dox seen diggante, muy kóllëre gi yàgg na lool. Moo waral ñoom it lu xew ci ñun ñu dagg seen yitte yëpp ñëw, te Yàlla dogal ñoom ñi sëti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bis bii sëñ Ndiassane da ko daan def, mooy nga xamante ne mu bokk ak bisub gàmmu. Waaye bu Yàlla dogalee nga xam ne Tiwaawan ak Ndiassane benn la, mu ni Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu: yow del jël bisub tudd bi, man may jël bisub ngéntali. Moo waral ñoom ñooy bisub ngéntali, ndax nit bu ganee jamono ba bis ba delsi ci lan woo bokk yi, woo am di jàmm yëpp, ñu tuddal ko génn tur wi. Ñoom loolu nag lan seq ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yonent bi di seen maam. Bis bii nag di bis bi yàgg, Ndiassane di dëkkub leer waaye di dëkkub diine. Kon dañuy ñaanal Sëriñ Bekaay, Seexal Bekaay, mu yàgg fi lool te wér. Yéen it di leen ñaanal seen télé bii ak seen site yi, fi ngeen bëgg mu àgg fa, Yàlla na fa àgg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo doon suñuy tànk, ñu jóge woon ba Mirina en tànk dëkkandoo, ndax innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axwaykum.
Ani lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ne rek moo di Cheikh Bécaye Bécaye, lan nga ñu mën a wax ci sëñ bi?
Waaw, Sëriñ Bekaay, Seexal Bekaay, day jàmbaari lislaam joo xamante ni nit la woon koo xamante ni Cees la newoon, waaye nag adduna moo demee noo xamante ni kenn ku ne saa bu sëb cër ñëwee ñëpp xam la, waaye mu musa bokk ci ñi nga xamante ni fonk nañ Njaasaan, ndax Yàlla dogal na tey jii bi Yàlla dogalee muy dox ban ni ko Njaasaan a ngi nii, ku ne xam na ni El Hadji Maam Bu Mouhamed Kunta, jàmbaari lislaam ja ak mboolem waajuram ya, moom daa yokku moom Seexal Bekaay, waaye wàññiwul, ndax wolof dafay wax ni ku yokkul da ngaa wàññi, waaye moom dafa yokk liggéey bi, ndax boo xoolee diirub at yi passé da ngay xam ne Njaasaan mi ngi yokk bu baax a baax. Kon li ko maamam bàyyi leel muy ndono li, fonk na ko bu baax, tey dimbali mboolem dëkk yi nga xamante ni ñoo ne ci ginnaaw Njaasaan, mi ngi leen di tette. Ku ci amul courant mi ngi lay wutal courant, ku ci amul ndox mi ngi lay dolli. Waaye ñu nit ñu ngi koy ñaan, nga xam ne fi ñu dëkk muy Mirina Gueye soriwul, Yàlla dogal na bokk na ci dëkk yi mag yi nga xamante ne ñoo gën a jege Njaasaan, waaye courant rek lan amagul, waaye ñu ngi ko koy ñaan, te Yàlla dogal na waxoon na ne incha Allah di ngeen am. Kon loolu nag ñu ngi koy dagaan bu baax a baax, di ko fàttali, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Alaaji Maam Bu.
San Moustapha Diop.
Moustapha Diop, foo jóge?
Touba.
Ani lan moo la tax a teew fi tey?
Damaa xam ne gàmm moom Ndiassane da gàmmantuwun daal, dañuy gàmmu, te ñoom seen gàmm macha Allah, te gàmmu gi daal moom ala daw mi la daal.
Ani lan nga ñu mën a wax ci ki nga xam ne mooy xalif bi?
Xalif bi, wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal gudd fan, wér gi yaram, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ba si kanam ak kanam ak kanam kanam. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax daal, da xam ne daal gàmmu daal fii la. Ministre de l'Intérieur joxe na décret bi, nee na bu kenn gàmmu di fulul Ndiassane. Kon waa Ndiassane ñoo am ñoo moomee gàmm.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon asalaamaaleykum soxna si, naa def?
Sant Yàlla.
Naka nga tudd?
Man Oumy Ba laa tudd, soxna Oumy Ba.
Foo jóge?
Maa ngi jógee Touba Pire.
Lu waraloon sa teewaay?
Xanaa ñuy jëmmal rek jëmmi Serigne Touba, di sant Serigne Touba bu wér a wér a wér, ak Cheikh Mountakha ak soxna Maa Issa Mbacke mi nga xam ne mooy Ahlu Café, jiite liggéey bi, dina ko sant ñi di ko def, mu di ko def fii Màkka ak fu mu mën a doon mu di ko fi def, ndax Ahlu Café daa mel ni fi mu ne réeratul ci àdduna. Kuy dox rek dégg nga Ahlu Café, boo ko gisutit dégg nga ko. Ñu daan ñu koy ànd ak moom ne di ko jëmmal ci këri diine yëpp, kër buñ kër Sëñ Touba, kër maam Alaaji Malick, kër maam Cheikh Bou Kounta. Tey jii nag kër maam Cheikh Bou Kounta aye, ndax ne bis ni tey ñi ngi ko defee Tiwaawan. Tey jii bis bi del si ñu defaat ko fi, ñëw di fi barkeelu, mu dina ko sant. Kon nag jërëjëf soxna maa Issa Mbàkke, ñu ngi sant nag it équipe bépp nag, ndax moo ñu sant lii, dinu dox loolu ci lii.
Muy lu baax mu di ñu ko def, ñu bokk ko ñëpp ndax rafetal, ndax kër yëpp xam nañ ni benn la.
Ani kañ ngeen ko commencé lii?
Lii yàgg na lool nag, ay ati at, ay ati at, du tey rek. Xanaa kay dafa tolloog ni fi mu ne nag dafa wër réew mi nag. Waaw, ndax lii dem na ba Màkka mu di ko fa def. Kon nag looloo tax bisub tey bii ñu teew ci doon barkeelu ci bis bi ci barkeb yonent bi sallallahu.
Ay ca, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Soxna Soda Toob, Touba Pire.
Lu waraloon sa teewaay bi?
Li waral suñu teewaay bi mooy julli, ñaan ci Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi, di ñaan ci Yàlla ak yonent bi Serigne Touba mu baax mi nga xam ne moo ñu boole ak maam Bou Kounta Ndiassane. Di ñaanal Yàlla maam Soxna Issa Mbacke mi nga xam ne moo ñu yebal fii di ñu doxloo tànk yi. Ñun amuñu sax nag ndigalul wax, ndax ndaw la yoo xam ne dañu yónni rek te amuñu benn ndigal boo xam ne ni bu ñuy mën a waxee ci rajo la, ndax soxna maam sa santuñu ko, dañu yónni rek ñu ñëw ñun indi fii ay xéewal ngir Yàlla ak yonent bi ak boole bokk gi, boole daayira yi, boole ñun ñëpp ñu nekk benn. Loolu rek la ñu andi. Man moom sama wax mënu ciy gudd ndax ndaw laa rek. Ñoo ngi.
Macha Allah, am na solo, alaama am na solo. Xanaa ñu jàllaat ci keneen rek. Maman, na nga def?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka la tur bi?
Soxna Faat Dieye.
Soxna Faat Dieye, fan nga bàyyee ko?
Mbaar, Touba Mbaar.
Touba Mbaar.
Waaw.
Ani lu waraloon tey say tànk fi?
Waaw, ñu sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu sant suñu ñaari waajur, ñu sant suñu wasila muy soxna mu Sëñ Muntaxa, ñu sant Yàlla ci maam Isa mi ñu booleel, mooy yónni woon fii rek pour ñu indi fi ay xéewal muy café Touba, di ko def rek fu am rek ñu séddale ko fa ci ndigalu maam Isa. Di ko sant rek, di ko ñaanal mu yàgg ko taxawe, ñu yàgg ànd ak moom, mu yàgg fi te wér. Ñu sant Sëñ Touba Xaadimu Rasuul rek.
Diop, dëkk Tivaouane.
Tiwaawan. Sëñ Saliou, bëggoon nañoo xam tey lan moo fi sa teewaay.
Waaw, suñu teewaay nag, ginnaaw bu ñu sante Yàlla ba pare, sant maam borom Touba bu baax a baax a baax, di ziar sëñ Muntaxa Mbàkke bu baax a baax a baax, di ziar tam suñu jëwriñ soxna maam Issa Mbàkke. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, ndax buñ xamee lii liggéeyal sëñ bi ci topp ci ginnaaw moo tax, ndax moom ku ne xam ne ak jàmbaaram dem na fii ba Màkka di séddale café. Kon ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, ndax lii nii mënu ko sant, ndax ku xool site internet yi xam ne Tiwaawoon defoon nañ fa lu mel nii, Touba tam defoon nañ fa lu mel nii. Moom xamul, amul xàjj, amul seen, moom kër diine yi ñëpp la yemale. Kon ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax, moo nu yebal ci lii. Lii nag tey jii nag dañoo commencé depuis ci suba ba léegi, ñoo ngi joxe ay xéewal ci buntu dëkk bi ba tey cérémonie bi ñëw, ñu dugg cérémonie bi. Ku ne gis na ni mu demee, ku ne xam na ne café gi moom soo xasee commencé rek moom da nga gis bayre bi ci nekk. Kon ñi ngi koy sant bu baax soxna Issa Mbacké, moom mi tax ñu nekk ci liggéey bi, di kontaan tamit ci ak jëwriñ ñi nga xam ñoom la àndal nekk ci liggéey, di bàyyi seen liggéey fu mu toll nag, bàyyi tamit seen alal fu mu toll, di def seen ñaq. Kon ñun tamit kenn demul ñu des, ñu ngi leen koy ziar bu baax a baax, di bëgg tamit seen site bi. Yàlla def na ni déwén mu nekk télé boo xam te ni télé bu mag lay doon. Ñu ngi ko leen koy ñaanal bu baax a baax, ndax li ngeen def lu baax la, ndax gis lu baax di ko wane, macha Allah, lu kontaan nañ ci loolu baax ko bu baax a baax. Kon site bi yàlla na Yàlla def mu nekk télévision bu mag a mag a mag mag ci daraja borom guddi gi. Waaw, sama kàddu guddi gi di santaat bu baax a baax rek, di wax ni déwén yàlla na fi tër nagu mag a mag a mag, xéewal gi gën a yokk, ndax mbirum Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Daaw def nañ ko, ren tam gis na def nañ ci gën nañ xaalis bare bare def ci, den tam bëgg nañ koo def bu xéewal gu bare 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 bare.
Allahumma amiin, yàlla na ko Yàlla yombalal ba ngeen xaj ci yéen ñëpp.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha.